Bassirou
Macky, Khadim Diop, damaa juum. Du Bassirou, Khadim Diop. Yaayam soxna Muslim sëñ Bassirou moo ko jur. Macky Sall defu ko woon ministre lu mat 5 ans, mu yore fi poste de responsabilité. Musta yàqal réew mi, kenn mosu ko cee def dara. Damay bañ mu jël émission bi, mën naa la ci limal 100 personnes yoo xam se ne Touba gi ñoom laa la wax, ñoom ñi nekk ci gouvernement bi di présenté conseil des ministres, ñoom ñoo leen ëpp ay diplôme, gën leen a baax parcours, te kenn mosu leen a dugg ci dégg ci lu salte wala xaalis wala wax ju sew. Te bu ko defee, ci li may interpellé président Diomaye, ci moom la gën a baax ci man, parce que man xam naa ne intérêt la, parce que man xam naa ne jàpp naa ne li fi jógee ba defuñu ko woon diggante sëñ Abdou Mbacké ak Cheikh Thioro, ñoom ñaar la Ousmane Sonko daan laaj xalaat ci Touba, te ñoom duñ wax ci nit ku dëkk Touba lu baax. Duñ wax ci nit ku dëkk, xaar rek ma daaneel, xaar rek ma daaneel. Man xam naa li may wax. Duñ wax ci nit ku dëkk Touba lu baax, duñ wax ci nit ku dëkk Touba lu rafet. Te buñ ko defee, ma kii ma lay tuddal nii turam nag, na Sénégal yëpp xam ne, na Sénégal yëpp xam ne moom yebalu ma de, du sama xarit, du sama xarit. Xam kañ laa ko jot? 2024, ñoom biñ gañee, woo naa ko, félicité ko. Booba ak léegi mi ngi may dégg, maa ngi koy dégg, maa ngi moom waxaatuñ. Waxuma ko pour bëgg ci moom ay privilège de. Te bu Yàlla dogalee ñu tànn moom sëñ Bass wala keneen ku mën a doon, jiw wii muy chômage bi, niñ ko daan séddalee ñoom, niñ ko daan séddalee waa Pastef, ñoom Cheikh Thioro ak sëñ Abdou, di ko jox sinapeur yi Pastef yi ak boo yi nga xam seen duñu topp seen ginnaaw di leen waxal, di woo ministère bi naan ko diw bu ko jox parce que dafa contre Ousmane. Keneen ku ñu ko jox tam dëkk Touba, maa ngi interpellé, te lii may wax nañ ko dagg, partagé ko ba président jot ci, muy président, muy sëñ Bassirou Mbacké moom ma la conseil, wala keneen ku mën a doon ko dëkk Touba. Boobaa chômage bi na ko séddale normal, ku ci war a am na am. Man nag taxu may wax, soxlawuma, parce que man du ma agriculture. Man du ma baykat. Waaye 2 at yi jàll, chômage bi ni ñu ko doon séddalee baaxut. Boo demee ministère ba, sa tur nekk fa. Man gis naa kilifa goo xam ne 1991 ba nëgëni, 91 ba nëgëni mi ngi jot chômage am. Dafaa dem, ñu ne ko diw moo fi woote, nee na da ngaa contre Ousmane. Ñoom dañuy jël mbirum état bëgg koo moomal Ousmane. Lii yëfi état la. Man na maa wooteel ku ma neex, wala ma yeewu bañ a wooteel kenn. Bu dee baykat laa, dañ ma ko war a jox. Ñoom moo gën di jox ko koo xam si ni du baykat, mais dafa faral Ousmane. Te ni ngay xamee ne li ngay xamee ne rupture amu fi. Am na ñoo xam ne joxuñu leen bayaar bi, du leen jox chômage, du leen jox chômage de. Xaalis liquide la leen ko doon jox. Président Diomaye nag, bu bëggee moom Touba gii, maa ngi koy moytuloo façon yooyu. Agriculture wala ministère bu am doole na seet doomi Touba, parce que loolu boo ko defee dana bokk, dana jéem a fay bor bi nga xam se ni moom la leen waa Touba lebal. Ndax Serigne Bassirou mii bokk na ci seen récépissé yi ñu jàlle. Damaa xamul, am na ñu ne benn la, am na ñu ne ñett la, waaye moo jot sa réew bi nga xam se ni mooy récépissé sëñ Bass bi, bokk na ci ñoom yi leen jàllale, joxoon na leen ko ñoom jàll. Te bu leen neexee ñu vérifier ko. Te bu ñu ko defee danañ fay, danañ jéem a fay boru Touba bi, parce que jarbaat la ci Sëñ Muntaxa, te Sëñ Muntaxa sonn na ci ñoom. Fu mu toll mi ngi leen di conseiller, mi ngi leen di ñaanal. Sëtub Sëñ Touba la. Waajuram bu jigéen soxna Xadi Asu Faal doomi Sëñ Basiiru la. Man mi wax nii nag, sëñ Bass mi ngi may dégg, famille mi ngi may dégg. Bu soxlawuma ci moom un franc, wala bu ci jotee mu defal ma dara, parce que man du ma baykat. Mais damaa xam ne Touba ci boppam dañ leen di nax. Dañ leen di nax. Niñ leen di naxee nag laa bëgg mu jeex ci nii wala mu jeex ci naa. Man bañuma ci sama bakkan des ci, ragaluma ci kaso.
Waaw, loolu sëñ bi, est-ce que tamit matul? Yow xam nga Cheikh Thioro, xam nga sëñ Abdou Mbacké, est-ce que jarul ngeen toog waxtaan ci lu jëm ci intérêt dëkk bi? Ndax ci dëkk bi nga dëkk, ñoom it ci dëkk bi lañ bokk. Ndax sëriñ bi mënul woote benn waxtaan boo xam ne dañuy concerté wu seen biir, waxtaan ba jubóo moo gën? Yenn saa yi sëñ Soy bu day génn sànni leen kàddu. Est-ce que loolu tamit jàpp nga ni lii nga bëgg xeex ci Touba dina tax mu sotti?
Dina sotti. Xam nga lu tax mu sotti? Toog gi moom amatul chance, parce que ñoom bu fekkee am nañ jom, dañuy génn ci gouvernement bi. Parce que waa ji Biñ ko falee ba noppi, mayuñu ko sax mu naan jox ñu teg bët seesam bi.
Dañuy génn ci gouvernement.
Te loolu bu leen ci Sénégalais yi fekk see, li xew ci dëkk yi ñu wër moo fi xew. Loolu baaxut. Nit ki boo ko falee, da nga koy bàyyi ba mandat mat, ñoom ñu fal Ousmane Sonko wala wala Sénégalais yi fal ku leen neex.
Ah, mais sëñ bi Mais sëñ bi ku leen di bët bi la doon xool.
Ah kay, loolu mooy seen problème ñoom ñaar, Ousmane Sonko ak Diomaye kay, loolu mooy seen problème.
Est-ce que du ñàkk déggoo bi seen biir yàgg na di am seen biir comme ni ñu ko waxee?
Madiaw, yow da ngay journaliste rek nag di non, yow da ngay journaliste.
Déedéet, Sëñ bi, ñoom ñaar ñoo ko wax.
Non, Madiaw, Non, yow non, Madiaw,
Yenn saa yi ñoom même bi nekkee ci parti bi, bureau politique bi daan nañu waxtaan, duñu jubóo ci ay kaddu. Loolu yàgg na seen diggante. Mais ku leen
Ousmane Sonko lu mu fi waxoon ba mu demee King Fahd Palace, ba mu solee bassin riche bu weex bi, lu mu waxoon lañ waxante woon man ak moom, kii laa woo comme témoin.
El Malick.
El Malick Léegi lu ñu waxante woon mel ni réew mi ñoom, diglu rek ma jaw bul neexal ma jaw non Ma jaw, bul neexal sa émission.
El Malick, waaw. Ah, mais waxtaan mënta ñàkk. Déedéet,
Mais réew mi ñoom doon nawuñ ko seeni maam ba kum neex jël, kum neex jël.
Mais waxtaan mënta
Réew mi, non, ñun réewum démocratie ci lañ ne. Réew mi ay carte moo fi fal nit, Ay carte moo fi jële nit. Sénégal état la, bokkuñu dëkk ñag yi ñu wër. Man président Diomaye ànduma ak moom, mais fii ba 2029 nañ ko jàppale, ndax loolu mooy tax stabilité am ci réew mi. Bu loolu jàllee tam, man damay dellusiwaat sama dëkk bii moo ma gën a ñor ci damay dellusiwaat sama dëkk bi.
Président Président Sonko Ci loolu lay woo, loolu lay woo saa su ne patriote yi ak ñëpp koo xam ne fa nu jàppale ki nga xamante ne mooy président Diomaye ba mu eggale mandat. Ci loolu la yàgg di def appel. Yow tamit sooy bu Ah, non,
Madiaw, yow da ngay neexal, da ngay neexal sa émission. Barki démb AMSD dañoo ñëw département Mbacké. Bi ñu defee recensement ba pare, man sama dëkk bii moo ma gën a ñor ci ñaar yooyu. Dañoo wax ne Sénégal sax laa wax, biñ paree dañoo wax ne département Mbacké moo ëpp popularité ci Sénégal. Bu ñuy wax nag département Mbacké moo ëpp popularité ci Sénégal, Mbacké taxut, commune Touba moo tax. Li yeewoo Touba moo tax Mbacké am loolu, mais Mbacké taxut ñu wax. Kon nañ ñu delloo suñ àq. Gis naa leen fi nag ci ñaan gi, gis naa Ousmane Sonko ak El Malick. Ña nga sañsee sañse mel na ku nekk ci
Ñëw na fi, dégg naa tuur xewal yu métti ngir.
Man daal loolu am na droit loolu. Non, man Non, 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 Madiaw, man nekkuma ci ay tuur xewal ak man loolu sama
wala rem ak ki nga xamante ne bëgg dëkk bi et puis kilifa yi ne dëkk bi yëpp tamit.
Non, Ousmane, gis nga man, gis nga man gis nga man, gis nga man, lu bari xam naa ko te waxuma ko.
Bëgg na dëkk
Man lu bari xam naa ko te waxuma ko. Lu bari xam naa ko te waxuma ko. Gis nga Abo Sylla mee génn te bërki démb te ñu naan Amir Abo. Xam nga lu tax mu génn audio bi? Ñoom dañ koo sës ci miir ba mu génn ko. Man gis naa Cheikh Thioro yabal ay booy Pastef yu dëkk Touba ñu may attaqué ci Facebook bi. Mais gis nga bis ma sësee ci miir bi, danañ xam ne man jataay yi ma daan am ak Ousmane Sonko, Cheikh Thioro daw ko fekke, Abdou Mbacké daw ko fekke. Buñ ma fontoo, man Touba moo ma tax di wax. Li ma la wax léegi ci agriculture dégg nga ko, li ma la wax léegi ci agriculture dégg nga ko. Man soxlawuma sëñ Bass ñu fal ko mu may jox dara, parce que man du ma baykat. Man xoolal, musuma am chômage, nañ vérifier. Musuma am chômage, musuma am passeport diplomatique, musuma am passeport service. Xam nga ban année laa njëkk a dem France? 2008. Man booy Pastef yi duñ ma fontoo. Man ñàkkuma, awma teraanga, waaye ñàkkuma ko. 2008 laa njëkk a dem France ak passeport ordinaire ak visa France. Ñoom bi ñu demee barki démb, bi ñu demee ci football bi Maroc, gis naa sama xar bu fa nekkoon ak ñoom, nee na ma seen sinapeur rek booy, xam nga lu ñu fa nekke woon? Sangu nekk salle ba du dugg ak a génn. Nañ bàyyi seen caaxaan yi. État lañ yor, yoruñu yëfi Ousmane Sonko, yoruñu yëfi Diomaye. Liñ yor ñun ñëpp ñoo ko moom. Saa boo yeewoo jënd café ci bitig bi, wala nga jënd suukar, wala nga jënd crédit, TVA yooyu ñu lay dagg mooy oto yi ñuy dawal ñoom. Mooy Ousmane Sonko mook El Malick Ndiaye nii ñuy def comme bi ñëwee Touba barki dem mu sañsee sañse mel ne ku nekk ci mel ne ku nekk mel ne ku nekk ci ceeb.
Waaye sëñ bi
Déedéet, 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 xoolal.
Kenn ku ne lu weex nga
Déedéet, Ousmane Sonko saa boo ko gisee Touba bu dul màggal Touba day jaale si. Saa boo ko gisee Touba bu dul màggal Touba day jaale si.
Mais sëñ bi léeg-léeg mu ñëw rek Nuyu su kilifa yi nag, léeg-léeg mu gis ko mu def tournée nuyu su kilifa yi.
Day jaale si. Déedéet, saa bu dul màggal, saa bu dul màggal day jaale si.
Loolu
Loolu ba mu koy tàmbali, man maa ngi ànd ak moom, maa la ci ëpp information.
Mais loolu yàggul dara.
Non, Madiaw, loolu maa la ci ëpp Madiaw, Madiaw, Madiaw Madiaw, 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 loolu avant ma koy commencé maa la ci ëpp information, parce que dama daan ànd ak moom.
Bi mu mujjee seet si doomu Sëriñ Abdoulaye bi, loolu yàggul dara. Loolu
Jaale si moo ko fi indi bu dul màggalu Touba. Man daal maa ngi interpellé président Diomaye, maa ngi koy interpellé. Màggal Touba dong dong li muy dugal ci réew mi, li muy dugal ci réew mi, waxuma maire bu Touba de, taxi yi ñuy fay di ko jox maire bi Abdou Lahad Ka na ko dugal, waxuma loolu, na ko dugal ci màggal Touba li muy dugal ci réew mi. Ñun waa Touba buñ ñu ko fayaatoon dana yemale ma ko tam ci régime Pastef, muy Macky Sall, muy Senghor, ba ci moom mii, buñ ñu ko fayoon Touba duñu am problème mu hôpitaux, Touba duñu am problème mu ndoxu Lac de Guiers bu baax, Touba duñu am problème mu yoon, Touba duñu am problème mu assainissement. Yow xoolal tey, ñun xam nga ay sénégalais lañ, ay sénégalais lañ. Touba ñu ngi contribuer ci réew mi. Xoolal école yi rek ngay xool école yi, ah, même bu ñu defalut université primaire ba fi ngay defee bac, enseignement budget boobu tey buñ ko Touba buñ ñu ko joxoon, ñaata milliards lay doon? Dama lay laaj rek, du milliards yu takku.
War na takku.
Loolu donc bu ñu ko delloo woon, ñun duñ am problème. Màggal Touba li muy contribuer ci réew mi, màggal Touba, waxuma la Touba donc biir dëkk bi de, loolu maire bi la. Màggal Touba li muy contribuer, buñ ñu ko delloo woon, Touba duñ am benn jafe-jafe. Mais naxee rek, boo dee xool Ousmane barki démb bi mu demee assemblée, joxe na exemple ci Sëñ Touba, joxe na exemple ci Sëñ Touba.
Ah, bien sûr.
Ah.
Waaw.
Te loolu 2 at yi yëpp tuddul Sëñ Touba.
Waaw, déedéet.
2 at yi mu nekk primature yëpp tuddul Sëñ Touba. Le 8 bi mu demee, le 8 bi mu demee stade Amitié, li mu wax Sénégal yëpp dégg nañ ko.
Mooy lan?
Touba Mbàkke gi dong buñ bindoo ñu gagné. Xoolal loolu, foofu la yem, waxut ci ndox mi, te booba ñu ngi ci digg nawet, plein nawet, Mu ne Touba Mbacké gii dong buñ bindoo Touba Mbacké dong.
Sëñ bi, ku xam Ousmane xam ne nag wax dëgg Yàlla dafa bëgg Touba. Ku xam Ousmane Sonko xam ne dafa bëgg Touba nag, sëñ bi. Touba moom, wax dëgg Yàlla.
Ma jaw, yow sa émission ngay defar te man li ma lay wax dama koo xam. Man li ma lay wax, man dama koo xam.
Carrément.
Mais le huit waxutoon loolu.
Ni toog na ay.
Waa, le huit waxutoon loolu.
Serigne Touba.
Non, nga baal ma, xam nga yow yaa ma war a laaj.
Waaw.
Dama lay ñaan, man dama lay ñaan, ma laaj la.
Waa, le huit wax na ko.
Ma laaj la. Waa, léegi ba mu waxee loolu.
Électoral bi mu am Touba moo tax muy wax.
Mais pourquoi pas waxutoon ne Touba war nañ leen a dimbali ci ndox mi wala ci ay yoon? Touba Mbacké dem leen bindu ci loolu rek la fa wax. Te le huit boobu, yow man xam am naa information ji ne waa Touba ak waa Ziguinchor ñoo ko feesal. Pourquoi ñu jël ay car? Dafa mobiliser Ousmane Sonko. Mobilisation ba ak bu Kër Massar bi bokkuñu ak bu Kër Massar ba.
Ah, dafa
Avant mu jot ci pouvoir bi, nit ñi dañ daan ñëw paasal seen bopp, bu ñu ñëwee wutal seen bopp lu ñu lekk, cotisé. Boobu dañoo mobiliser. Boobu nit ñi Ziguinchor lañ jóge ak Touba, ñëpp Ziguinchor lañ jóge ak Touba. Dafa mobiliser. Waa Touba nag doonuñu ay xar yoo xam se ni mooy comme ni ma koy faral di waxee ci sama émission yu bari. Touba du daralu politiciens yi, du daralu politiciens yi. Ku soxla ñëw fi, fexe ba mokkal ñaari bayit Sëñ Touba nax ñu dem. Loolu man de ci sama doole mën a yem, danaa ci xeex. Bu waa Touba tam yeewoo, ndax ñoom tam kenn xamul luñ bëgg. Fële lay alhamdu, buñ yeewut, man def naa, man bay naa sama waar.
D'accord, lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi lay gërëm, di gërëm équipe bi nga àndal, di gërëm madame Ndiaye ak borom gërëm Pape Ngagne, ñu nit ñu baax.